Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamii alxaajat, wa tutahhiruna biha min jamii alsayiat, wa tarfacuna biha cindaka acla darajat, wa tuballiguna biha aqsa alxaayaat min jamii alxayraat fi alxayaati wa bacda almamaat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang, xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allahu, duñu leen fàtte. Ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel it mbooleem jullit yi ci weer wi nga xam ne moom la ñuy doog a dugg, muy weeru rajab. Weeru rajab di benn ci ñeenti weer yi nga xam ne, macha Allahu, weer la yu ñu warmaal, weer la yu am worma, worma joo xam ne sunu boroom moo ko ko jox ba noppi siiwal ko. Sunu boroom moo ko jox worma ji ba noppi siiwal ko. Weer yooyu ñeenti weer la ci atum jullit yi, muy ndeyu koor mii mu nekk, ndeyu koor bii nuy doog a dugg, muy rajab, ak diggiw tabaski, ak wu tabaski, ak wu tamxarit. Ñeenti weer yooyu ci at mi, weer lañ yoo xam ne seen worma mat nay fésal, mat nay waxtaane, ndax julli di gën koo ràññ, gën koo jox gëdd. Weer la yoo xam ne, macha Allah, loo ci def ci lu baax dañ la koy fulal. Lañ la ci doon fay, boo ko defee ci weneen weer, ay yooni yooni yoon dañ koy ful jox la ko. Kon loolu du lu ndaw, lu jara siiwal la, lu jara joobe la ba ñëpp yëg ko. Ñeenti weer yooyu, mel na mag tënk na ko, muy boroom Kaashifatul Hijaab, Cheikh Alxaaji Ahmad Dem As-Sokoni, tënk na ko ci wenn way: zu xixdatin zu xijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul xurumi. Zu xixdatin zu xijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul xurumi. Seen émission Al Ilm wal Amal bi ngeen baaxoo siq ak nun ajjuma ji jot, macha Allahu, moo ñëwati. Ñu fas yéene ànd ak yéen ba 11 waxtu tegal 30 minute. Noonu ko baaxoo defe rekk la ni wéyal. Indi nañ tey ay dénkaane yu ñu jële ci sunu téere boobu yi, min wasaaya Cheikh al Xadim. Bu nu doxalee ba 11 waxtu jot, da ngeen am jàppandal ak ñu mën leen ubbil antenne bi, ngeen mën cee dugg direct. Bu ko defee, ku ne yaa xam la tax ngay dugg, moo xam da ngay indi ab laaj, moo xam da ngay contribuer ci liñ doon wax, lu mu ci mën di doon rek, fa ahlan wa sahlan. Numéro bi leen koy yombalal mooy serveur vocalu Jant bi, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Di jagleel nag mbokki auditeurs yi ab nuyoo ak ab ziar ak ndokkeel ak ay ñaan, ñiy déglu rajo yi yépp, waaye ñi déglu sunu émission bii nga xam ne mooy Al Ilm wal Amal. Macha Allahu, yëg nañu leen te it faale nañu leen, bàyyi nañu leen xel bu baax a baax a baax. Di ñaan sunu boroom.
Jalla jalaalu wa sakmaaluhu mu boole nu tuyaaba ji. Tey indi nañu dénkaane boo xam ne ñi ngi ko titré wasiyatu 28 rajab 1339. Boo demee ci min wasaaya Cheikh al Xadim, wasiyatu 28 rajab 1339, wasiya la boo xam ne li ko wutale ak wasaaya yi jàlloon mooy moom du woy wesar la, dañ ko wesar. Waaye na ma ko waxe woon rek ba léegi jóguma ci sama wax jooji. Dénkaane boo ci xas teewlu, mel na ni teewlu nga yépp, mel na ni teewlu nga yépp. La ci jara wax rek la ci Sëñ Tuubaa di wax, li ci jara tere rek la ci tere. Li Yàlla tere woon démb tey doog a ñëw moom la ciy fàttali. Dénkaane yépp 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 nag yi fi jaaragoon ak yi fi des yépp looloo ca ne. Waaw, bu ñu dee topp dénkaane yi benn par benn, dafa di lu ñu fi mënoon a indi di ko waxtaane, jàpp nañ ne lii moo ko gën, moo ko gën a wér, moo ko gën a it yomba topp, ndax moom waxam moom benn ligne conduite rek la am. Ligne conduite boobu weesuwut di fàttali Yàlla, di fàttali Yàlla, di fàttali ndigali Yàlla yi, waaye di fàttali wale ay tereem, ak di la tegal ay yoon yu la yombalal yooyi nga mën a topp ndigali Yàlla yi, ak nga mën a nangoo bàyyi tere Yàlla yi. Loolu rek mooy dénkaane ba mu jeex. Fi mu ne nii yiñ ci xas dégg daanaka mënatoo cee dégg loo déggutoon, mënatoo cee dégg loo déggutoon. Waaw, li Yàllay digle rek lay digle, waaye li Yàllay tere rek lay tere. Te it dana feeñ ci dénkaane yi ñu indi tey. Wasiya boobu mooy wax wasiya 28 rajab 1339, bu jeexee, ndax moom guddut, danañ ci teg wasiyatu Masamba Kan. Moom woy la, waaye moom tam guddut. Bu wasiyatu Masamba Kan jeexee, danañ ci teg ba ca topp mu wasiyatu Ahmad Diop bun Siri Balla. Ñoom itam ragal naa ne balaa ñett di mu wasaayaay yu gàtt yooyu jeex, ba muy tuut jotaay bi dana jeex wala 11 waxtu jot. Wasiya bi ba ko Sëñ Tuubaa bindee ba léegi mat na 100 at yu tegal juróom-ñett, 1339 ba 1447 hijriya, 100 at la ak juróom-ñett, 108 ans. Bi wesar la, benn weeru rajab la ko defoon bañ màggale, bañ dundalee guddi gi rañaan gi ba ca suba sa, muy 28 rajab la defoon dénkaane bi. Nee naa wesar la, nañ déglu ma di ko liir par ay jumla, da di ca wax la ma ca sama teewlu xel may. Amartukum, maa ngay tàmbali. Amartukum bi tawbati nasuuxi kulla waqtin wa saatin. Amartukum bi tawbati nasuuxi kulla waqtin wa saatin. Waxi Sëñ Tuubaa, maanaam faw fàttali tuub, di tuub da cay am cër bu am solo. Tuub maanaam dellu ci Yàlla. Jullit amul fenn fu mu war a dellu fudul ca Yàlla. Ca Yàlla rek la war a dellu. Ku lay delluloo ca Yàlla lu bari, kooka bëgg na say tuyaaba bari, bëgg na say jëf yu baax bari, bëgg na sag leer yokk, bëgg na mbaax yomb la, bëgg na mbaax yomb la. Ndax kuy dellu ci Yàlla lu bari doo ko fàtte. Da nga gën a sawar ci def lu baax, da nga gën a ragal Yàlla ba def lu bon dootu la yomb. Da ngay dem ba dootu la yomb, say cër moo dootul nangu. Kon bu ne digal naa leen ci tuub gu sell waxtu wu ne ak saa su ne, kul waxtin wa saa. At tawbatu nasuux nag, ni ko téere fiq yi leerale, mooy nga rëccu li nga jot a def ci ay bàkkaar, rëccu ko rëccu gu dëggu. Rëccu gu dëggu nag mooy danga cay daal di buddiku ca saasa, te da ngay dogu ci bañ koo defaat beneen yoon.
Da ngay dogu ci buddi ko ca saasa, da nga ciy buddi ko ca saasa, dogo ci bañ caa delluwaat. Waaye da ngay rëccu def ga. Bu fekkee am na ci ay mazalim, mazalim mooy loo séq ak yeneen doomi aadama yi, nga jukki ko, moo xam muy tooñaa ngay alal wala muy tooñaa ngay der. Noonu la ko téere fiq yi jàngale. Loolu mooy at tawbatu nasuh. Xam nga lii ku ko dëkke, dëkki di dellu ci Yàlla, dëkki di tuub say bàkkaar, dëkki di rëccu def ga, dëkki di dogu ci bañ a defaat bàkkaar bii ngay tuub wala benn bàkkaar, ba noppi àq yi nga defe ne ameel nga ko nit ñi, nga di ko jukki, di ko lijjanti bala moo balaa ëllëg. Kii ku saxoo lii, bis booy génn àdduna, bis bu la sun borom wooyee, set wicc ngay def, say bàkkaar du bari. Kon yoon wi mu njëkk a teg mooy ñuy bari lu ñuy tuub. Amartukum bi tawbati nasuuxi kulla waqtin wa saati. Sëñ Tuubaa loolu la ñu digal, digal naa leen ngeen di tuub tuub gu sell waxtu wu ne ak saa su ne. Mbokk yi, lii daanaka bu nu ci yemoon danañ tegu ci yoon wa gën, muy as-siraatal mustaqim, yoon way tax a yegg fañ jëm, way tax a yegg ci Yàlla. Kon ndigal lii, mbokk yi, dara yeesaatu ci. Ndigal lii ba léegi moo fi ne. Ndigal lii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko yeesalaatoon, ndax lii la Yàlla wax, jullit daa war di bari lu muy tuub, ndax bàkkaar yi dafa mën a bari. Man nga caa toggoo sax yoo xam ne man nga ko bañ a yëg, wala man nga koo fàtte. Saytaane mën naa defe pexem ba fàtte loola ko, mel ni ku defut dara. Waaye nag boo dee dëkki tuub, boo dee dëkki tuub, day mel ni mbubb moo xam ne wala barab boo xam ne fu ñu toll di ko fomp, di ko nettoyer. Néeg bii bu fekkee foo toll di fomp, di fobeere, di dindi lënd yi, di fóotaat rido yi, di yëlëb darab yeeg yooyu yëpp, néeg booba macha Allah, jaww ja day neex. Boo fa duggee dara luy nuroog luy lëjle du fa am. Yaram wi it noonu la, sa yaram wi ak sa xel mi, sa xol bi nga xam ne mooy ba waa, maanaam mooy baatin bi nga xam ne bàkkaar day jàpp nit ba jàpp xelam, du xalaat lu baax wala du ca sawar. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy mel ni ku ñu yenn saakoy suuf. Waaw, bu weeru koor jubee dañuy mel ni kuy bëgg a dee, wala xale bu ñu bëgg a dugal néegub góor. Du ñu sawar ci dara, dara Yàlla duñ ci sawar. Loolu li koy waral mooy bàkkaar yu bari. Sëñ Tuubaa dañoo digal nag ñuy yeesal suñuy tuub, te tuub ga nay nekk tuub gu sell. Dañuy tuub tuub gu sell. Ma nga ñuy leeral nag tuub gu sell solo su mu am ci nit ki. Fa kullu ma raxibtum fiihi wa asura alaykum fa tuubu ila baari'ikum yusiluhu ilaykum kama tuhibbun. Sëñ Tuubaa neen tuub gu sell googu ma leen di digal mën na leen a yombala lépp lu ngeen bëgg ci lu baax, lépp lu ngeen bëgg ci lu baax, tuub gu sell goo dëkke mën na la ko yombalal. Waaye wa kullu ma raxibtum anhu walam taqdiru ala izalatihi ankum fa tuubu ila rabbikum yaxul baynakum wa baynahu bila mashaqa. Ni mu mën a yombale lépp lu baax lu ngeen di wut, noonu la mën a doxe seen digg ak lépp lu ngeen di ragal wala ngeen di ko tiit. Kon nga daal di xam ne kon tuub kon kaaraange la. Di tuub di dellu ci Yàlla te muy dëgg ci yow, ngay tuub tuub gu sell, kaaraange ëpp ko, kaaraange ëpp ko. Gannaaw mën na laa yombala lépp lu baax loo bëgg, mën naa dox sa digganteeg lépp lu ban looy ragal wala nga di ko tiit. Kon kaaraange lu mag li mooy taqoo dellu ci Yàlla, taqoo dellu ci Yàlla. Ma ngay wéy Wala tazlimu rabbakum wala tazalamu fi anfusikum. Ma ngay ñëw ca tooñaange. Xam nga tuub, tuub gu sell, ku ko wax faaw nga wax mazalim yi, mazalim yi, ndax mazalim yi mooy tooñaange yi, bàkkaar yi ngay toggoo, àq yi ngay toggoo sa diggante ak ñi ngay dundandool. Te loolu ba tey lu yomba yomb la. Waaw, diggante woo ñaari way dencant yomb na moos ay àq am ca. Diggante ay waajur ak ñin jur, loolu mën na caa am. Diggante ay xarit, diggante ay dëkkandoo, diggante ay collègue, mboolem ñi ngay jaxasoo rek man ngeen a amante ay àq seen diggante, àq yoo xam ne man nga caa am yoo yëg te doo ko tey, mën na ca am sax yoo yëgul. Kon kaaraange li nekk ci dellu ci Yàlla di tuub tuub gu sell amul feneen foo ko mën a gise. Sëñ Tuubaa nee bu leen di tooñ Yàlla, wala taslimu rabbakum, bu leen di tooñ Yàlla mooy jur ay bàkkaar. Waaye wala tazaalamu fi anfusikum, bu leen di tooñante ci seen biir. Tooñante ci seen biir mooy jur ay mazalim, ay tooñaange, mooy jur ay xaq. Wax naa la atawbatu nasuh mooy nga rëccu bàkkaar yi, buddiku ca ca saasa, dogu ci bañ caa dellu. Loolu mooy atawbatu nasuh, loolu la ci Yàlla am. Waaye yeneen àq yi ci des nag mooy yi nga séq ak ñeneen, yooyu mooy mazalim, moo loolu mooy mazalim ya, mooy tooñaange ya, mooy mazalim ya, mooy tooñaange ya. Kon di tooñante ci suñ biir, ni ñu war a wattandikoo tooñ Yàlla, noonu lañu war a wattandikoo tooñante ci suñ biir. Sëñ Tuubaa nag dana nu leeral tooñ Yàlla mooy lan ak tooñante ci suñ biir mooy lan. Wasulmu rabbi tarku imtisaali amrihi waqtixaamu nahyihi. Nee na tooñ sa borom mooy bàyyi fi ndigalam yi, bañ koo def, bañ a def ay ndigalam ba noppi dem ca tereem ya di fa xuus. Fa mu tere nga di fa dem di fa xuus, bàyyi fi fa ndigalam yee. Nee na loolu mooy tooñ Yàlla, nañ ko wattandiku. Wallahu xaniyun wa zulmuhu yujibu raddal amali wal iyaasu billahi taala. Te nee na Yàlla moomu kat digal la lam la digal di la jariñ, tere la yem la tere di lor. Nee na Yàlla moomu amul benn soxla ci yow, amul dara loo ko mën a jariñ. Moom léppam yemb na lu jiitu mu lay bind. Te tooñ ko moom Yàlla dana waral ya ngay def te di ci yaakaar tuyaaba, Yàlla delloo la ko, du ko bëgg. Am na noo xam ne bu nu nit mele, am na yoo xam ne bu ko nit dee def, am na pas-pas yoo xam ne bu ko jaam bi yoree mënatu la def lu saf Yàlla. Loolu mooy wa zulmuhu yujibu raddal amali, raddal amali dana tax loo defeti du ko gis, loo yónnee ñu rejeté ko, ñu delloo ko. Mu tekke wal iyaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla nanu Yàlla musal ci Yàlla dem ba wan la gannaaw. La koy waral, Sëñ Tuubaa nee na mooy nga dëkk di ko tooñ, bàyyi fi ndigalam yi ba noppi di xuus ca tereem ya. Yàlla na ci Yàlla musal. Wa zulmul xalqi ka xiibati xayrika wa sabbihi wa shatmihi min gayri xaqin sharci wa huwa faqirun, fa in zalamtahu yuxasu lahu min xasanatika in kaana indaka xasanaatun, wa illa yuxazu min sayi'aatihi li sayi'aatik. Wa aslu dalika ru'yatu aybi gayrika duna uyubika. Walaw iqtasara kullukum ala uyubi nafsihi la kafathu an aybi gayrihi. Macha Allah. Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu, wax na tooñ Yàlla mooy lan: bàyyi fi ndigalam yi di dem ca tereem ya. Mu ne tooñ sa moroom nag, tooñ bindeef yi, mooy nga di ko jëw, wala nga di ko wax lu bon, di ko ŋàññi, wala nga di ko saaga te sequ leen dara, nga yàq deram, te moom amul benn pexe.
Ndax xañ na yaa ko ëpp doole, wala yaa ko ëpp sañ-sañ, wala mënu ci dara, mënu ci dara daal, lu dul bàyyee la ak Yàlla mënu ko. Nee na kooku ngay yàq deram, kooku ngay ŋàññi, kooku ngay sàgg, kooku ngay wax lu bon, dañuy jël sa jëf ju baax jox ko ko. Su fekkee am nga jëf ju baax, su fekkee am nga jëf ju baax, sa jëf yu baax la ñuy jël régler ci àq yooyu, masaalim yooyu nga ko ameel. Waaye su fekkente ne amoo jëf ju baax, su fekkee amoo jëf ju baax ba noppi amee xàq, Sëñ Tuubaa nee na ay jëfam yu bon moom, ay bàkkaaram moom la ñuy jël sottil la ko. Te loolu xadiisul iflaas, yonente bi jàngale na ko, salawaatullahi wa taslimatu alayhi. Xadis boobu noonu la ko ulamaul xadis tudde, xadiisul iflaas. Yonente bi nee na, salawaatullahi wa taslimatu alayhi, jaam bi bu fekkee dafa nekk fii ci àdduna, boole def lu baax, boole tooñ nit ñi muy dëkkandool, di gàddu ay xàq, jëfam ju baax jooju moo ko moom de, waaye àq yii dañ koy bind ci turam, moo ko yóbbaale. Bis bu Yàlla demee ba tëgg bis penc, ñépp toog, ku ñëw ku ne dana seet sa jëf ju baax, ñu xamal la ne la jëf ji lii de yaa ko moom, say tuyaaba la. Waaye ñu seet nag say àq noo nekke woon ci biir pénc bi. Bu ñu gisee ne yow am ngay àq, sa àq yooyu ña ngi ko ameel, ku ci nekk danañ ko fay ci say tuyaaba. Say tuyaaba yii ñu la woon ba nga gis ko, nga jàpp ne yaa ko moom, bala ngaa xam lan ca moom lew la doom, mooy dañoo dindi àq ya ca des ba noppi. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee fii, nee na bu fekkente ne yow faya nga say tuyaaba ba mu jeex, wala sax foro woon amee tuyaaba, ay àq rek nga am, ña nga ameel ay xaq la ñuy jël seeni bàkkaar lu toll ne la ngeen waroon a fay, dolli la ko ci say bàkkaar, bëmax la nag yaag sa bàkkaar yu bari, dugal la sawar. Noonu la ko xadis ba nettali, xadisul iflaas. Mboolem téere yi yiy jàngale ilmul fiq ak ñi nga xam ne dañuy wax ci tasawuf, indi nañ xadis boobu yi, xadisul iflaas. Nii noonu rek lañ ko jàngale, nii la ko Sëñ Tuubaa nettali, radiyallahu taala anhu. Kon solo si dëgg-dëgg du rek di def lu baax, waaye di bañ a wattandi ko xaq. Nit a ngi woor, nit a ngi dem Makk, aj guñ nangu, aj goo xam ne def nga lañ ca war a def lépp ba am luñ la ca bindal. Yaa ngi def lu baax ci àdduna, waaye yaa ngi toggooy xaq, di toggooy xaq, di toggooy xaq. Bu ëllëgee sa tuyaabu yi, bala ngaa xam la ca leew, lañ ca moom, dañoo lijjanti àq yi nga amel nit ñi. Loolu nag sëkkanut, sëkkanut. Koo xam ne jógeegoo ci kaw suuf, sóoraaleel loolu. Fexeel ba del moytu ay xaq. Fexeel ba sa koor gii, sa julli yii, sa jëf yu baax yii, bul ko yéene kenn, nanga ko yéene sa bopp. Fexeel ba buñ ko nattal kenn bu ëllëgee nga di ko faye. Loolu nag, ki la ko fàttali, kooko yéene na la jàmm bu ëllëgee, yéene na la jàmm bu ëllëgee. Nee na loolu nag, li waral nit ki nag di tooñ nit ñeeg di leen yàq ak di lim seeni bon bon nag, nee na loolu mooy gis sikki nit ñi te bañ a gis sa sikki bopp. Nit ki moom bu gisee ay sikki boppam dana ko doy walif di lijjanti sikki jàmbur yi. Waaye bu fekkee yow Yàlla nattu na la, seytaane gañe na la ba yow nga defe ne yow daal leer nga nàññi, sa lépp baax na, waaye nit ñi daal ñoo bon, nit ñi ñoo manqué, nit ñi ñoo nangam. Bu ko defee ku ne nga di ko xool gët yooyu, ña nga ñemee wax nga di leen ko wax. Nee na yow lii moo lay dal bu ëllëgee, incha Allah. Bu ëllëgee àq yi nga amee yépp, bala ngaa buuse mètre, danga ko fay ci say jëf, ci say jaamu Yàlla. Loolu mbokk yi, ku ne war na ko daw. Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla bu munu dal, Yàlla bu munu dal.